Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Niodior, Diofior ak Dionewar nekk ca li Saloum, ñu dikk ngeen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, maire Dionewar Lansana Sarr defeere nañ ko, maanaam jébbal nañ ko parquet financier tey ci suba. Ñu koy jiiñ laale ci mbirum jàppale nit ñu bëggoon a mbëkki. Maire yu département Foundiougne ñëpp àndandoo di koy wane seen jàppale moom Lansana Sarr. Muy ay xayma yu doy waar, lu ju toll ci 5000 xale yu mineur jaaree ci gaal dem Espagne, ñu ngi ñu téye ci centre d'accueil ya fa nekk ca îles Canaries. Mu bokk si ñoom ay Sénégalais, ay homme d'affaires yu bëri di daw réew mi, génn dem investir ci yeneen réew. Jafe-jafe yi réew mi di jànkonteel ci wàllum koom-koom moo ko waral. Gëstub Nafissatou Silla ci xibaar yi. Waa Y'en a marre ne fañ taxawal nañu taxaw loi d'amnistie, ànduñu ci. Tey ji lañ ci gën a taxaw te lépp nag la ñu war a fase ci wàllum loi boobu. Réew yi di Mali ak Niger jël dogal génn ci OIF, Organisation internationale de la francophonie, di mbootaay gëmb réew yi làkk français. Ki di Amadou Lamine Sall di ñaax réew yi OIF yi ñu gën a booloo. Bilangu atu président Bassirou Diomaye Faye ci bopp réew mi, tey ñuy xayma liggéey bi ci wàllum politique ak coow yu bëri yi ci am. Tàggat yaram, suñu gaynde yi football yi di amal seen ñaareelu entraînement tey si ngoon ci stade annexe bu Diamniadio. Daañu jeexale gis-gis di waxtaane tey mbirum aar xale yi, sabab li di rapport bu Direction générale de la protection judiciaire et sociale ñeel xale yi ci réew mi. Mu nekk li ci gën a fës ne suñu njee ay faram-fàcce.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum meeru Dionewar, moom Lansana Sarr. Tey ci suba lañ ko daal di jébbal procureur financier, di procureur bu tate bi di pôle judiciaire financier. Moom ak juróom benn nit la ñu àndandoo boole defeere. Ñu ngi koy toppee nag ne loxoom dafa tax ci mbirum ay nit ñoo boo xam te ne dañoo bëggoon a mbëkki. Moom ak Lansana Sarr, maire Dionewar, ñu dàpp ko gannaaw bi nga xam te ne gendarmerie dafa gàntal pexe ay nit ñu bëggoon a mbëkki ci njeexital ay bés bi ca dëkk bi di Bassar nekk ci île di Saloum. Ak lu mën a xew, ñi nga xam te ne ñooy maire ya nekk ca département de bu Foundiougne yëkkati seen kàddu ne tey la ñu gën a jàppale seen ñoñ bi di Lansana Sarr. Bu ñu sukkandikoo nag ci maire bu Toubacouta nga xam te ne sax jot na dem seeti ko, nee na nag moom moomu di Lansana Sarr, bu mu waxtaanee ak moom, lépp li ñu koy jiiñ weddi na ko, te nag mi ngi gëm Yàlla ku mat sëkk la àndal ci mbir muy dund. Dañuy déglu maire bu Toubacouta, Pape Seydou Dianko.
Ba may dem tamit, ma yëgee affaire bi, sama collègue maire bi nga xamante moo nekk Foundiougne, ñu koy wax Thiémokho Ndiaye, moom laa yebal mu dem seeti ko. Ba mu demee après la ma wax effectivement information bi am na. Le lendemain muy dimanche, ma ànd ak sama collègue le maire de Diossong, Mamadou Touré, ñu dem seeti ko. Parce que quoi qu'on dit nag, sunu nawle la, ñoo bokk moom département bi, mu dëkk tey ci département de Foundiougne. Kon bu amee problème, ñun en tant que maire ñooy njëkk a andi seen apport pour jàppale ko ci. Association des maires du Sénégal tamit réagir na, muy président Omar Ba. En tout cas daal am na suñu soutien total. Ah, liñ ci war a def def nañu ko, jël nañ ay avocats à notre disposition pour ñu accompagner ko, parce que tamit nag yàgg na dimbali ay mbokkam, parce que maire xam nga ne ci lu ne la nekk.
Léegi moom naka lay dundee situation bi?
Am na moral bu baax, am na moral bu baax. Xale yi yàgg nañ ci dem, yàgg na leen a jàppale.
Kon moom yàgg nay jàppale xale yi ñuy jël gaal di dem.
Waaw, non, xam nga social ci lépp la nekk. Booy dañ doon dem Mauritanie di am ay problème, mu leen di jàppale ñuy ñibbisi. Booy dañu leen jàppale yóbbu leen, mu leen dimbale, jël avocat jàppale ñu génn. Mais man nag pour impliquer ko nag ci biir, ndax yàgg naa bokk ci ñi ànd ak ñoom ñuy dem, loolu moom mënuma ci sori. Mais li nga xam ne laaj naa ko te waxtaan ci ak moom, li ma wax, heure bu xale amoon jafe-jafe day jël avocat pour assister leen. Te position boobu la la fa wax. Enquête tamit yaakaar naa tamit loolu la ci wax. La ca am nag ak la ca biir ak enquête bi mënuma ci sori, parce que du ma gendarmerie. Mais li nga xam daal mooy sama soutien moom en tant que frère, def naa ko, sol naa sama dàll, dem naa ci moom, dem naa ci autorité compétente am nga xam ñoo yor dossier bi, wax naa ci ak ñoom. La ma ci wax daal, maa ngi ci dossier bi te maa ngi koy topp te dinaa ko accompagner jusqu'au bout. Xam nga accusation moom toujours moom présomption innocence day taxaw ba nga xam impliqué nañ ko ne ba lañ koy jàpp, ñu xam lii moo ko def, boobaa ngay mën a wax ci la ngay wax. Mais actuellement ñun mënuñ ko reprocher dara. Enquête bi nag ñoom la ñu xam ak gendarmerie la mu am ba téye ko, ñun mënuñ ci teggee dara, parce que ñaari version am na, maanaam ñi yor gaal bi wax nañu, moom tamit wax na. La cay dëgg nag ñi téye enquête bi ñoo ko mën a wax.
Mu nekkoon kàddu yu pay Pape Seydou Dianko di maire bu Toubacouta doon wax ci turu maire ya nekk ca département bu Foundiougne. Des ba léegi lu soxal wàllu mbëkk mi, gune tamit ci lañ bokk, ndaxte ci xayma lu toll ci 5000 xale di ay mineur ñu mbëkk yi jël gaal, ñoom ñu ngi ñu tey ci centre d'accueil ya nekk ca îles Canaries jamono ji. Yéenekaay bi nekk ca Espagne di El País, le pays, ñoom nag ko daal di xam ne ëpp ci ñoom nag ay Sénégalais lañu, ay Maliens ak tamit ay Marocains. Leeral ak Anor.
Ndeye Marie Wade bi muy am 13 at la yegg Espagne, newoon weeru octobre atum 2023, di at bi nga xam ne ci lañu enregistré limu record ay migrants yu dugg El Hierro. Mu ngi leeral journal El País lu waral mu dugg ci gaal gi, moom mi di doomu nappkat, newoon taaw, amoon juróomi rakk. Babacar Samba moom nee na waajuram bu góor ci boppam moom moo ko daal di poussé ngir mu jël gaal yi wutali Espagne. Naka Ndeye Marie ak Babacar Samba, ëpp nañ 5000 ci ay tuutànk ak i adolescent yoo xam ne ñu ngi ñu téye ci 92 centre d'accueil yi am ca Espagne. Lu ci ëpp nag nee nañu di ay doomu Sénégal, topp ci ay doomu Mali, topp ci ay doomu Maroc. Waaye nag Amnesty International bu Espagne mu ngi ñaawlu ne liñ leen war a toppatoo des na, te sax nag am na yenn ci ay migrants yoo xam ne dañ leen di fitnaal, ñu ci joxoñ baaraamu tuuma ñi liggéeyee ci yooyee centre d'accueil. Bokk na ci fitnaal yi ñu leen di fitnaal: ban leen jox lekk, téye seeni këyit yoo xam ne daf leen may ñu dem ak dikk, waaye itam téye seeni téléphone portable. Daanaka procureur bu Îles Canaries ubbi na ñeenti enquête pour agression ak abus sur mineur. Dafa fekk nag lu ci ëpp ci centre d'accueil yi weesu nañ loolu seen capacité d'accueil, te nag contrôle service de protection sociale yi néew fa loolu. Yéenekaay bi di El País di xamle ni itam situation bi jéggi na dayoo, ba tax na gouvernement bu Espagne mu ngi bëgg a andi ay coppite ci seen loi bi soxal immigration bi, bu ko defee yeneen diwaan yi nekk Espagne mën a dalal ay migrants ni ko Îles Canaries di defee ak Ceuta ak Melilla.
Ana Rocha, 1 heure tegal 5 minute ca artères yi ak cëriñ nekk ci Louga.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di mbirum maire bu Louga, moom député Moustapha Diop. Tey ci ngoon lañ koy déglu ci kanamu commission ad hoc bi Assemblée nationale taxawal ngir mu saytu nag mbirum muri malaanu kiirlaayam. Moom nag Moustapha Diop, ñu tudd ko ci mbirum Tabaski Ngom, soxna soosu nekk inspectrice du trésor, nekk kaso gannaaw biñ koy jiñ mbirum lubal koppar yi toll ci 700 millions. Moustapha Diop nga xam te ne moo jiite woon coalition Farlu ci élection législative yi ñu génn, moom nag nekk député non inscrit ci Assemblée nationale. Des ci Assemblée nationale ak loi d'amnistie bi nga xam te ne lañ ko fee war a jëlee, mu jox coow. Ñi da waaw Y'en a marre ne fañ taxawoon démb lañ taxaw tey, mosuñu ci ànd te diñ ci mës a ànd, ndaxte tamit teguwul ci yoon. Ñoom yaa Y'en a marre ne mbirum interprétation yooyu yëpp ay mbirum caaxaan la. Y'en a marre di janoo waxtu wi ak taskatu xibaar yi. Dañuy déglu kenn ci ñoom, cat bu Y'en a marre, ci micro Kumba Sanjaan Fay.
Ay nit ñàkk seen alal, ay nit ñàkk seeni cër, réew mi nekk ci situation bu doyadi, réew yëpp braqué seeni caméra ci suñu dëkk. Ñu musut yàpp yàpp ñu dem ba commission ba ay kii international yi commencé di yëkkati seeni kàddu ci Sénégal, naan Sénégal day kenn xamul lu fay xëy, ndax armée day ñëw ak ndax lii day ñëw ak yow. Bi jafe-jafe yooyu yëpp amee, Macky Sall xëy indi ab loi, tuddee ko loi wu amnistie. Ñëpp àddu ci ne ko lii baaxul, bugguñu ko, parce que nag duñu nangu ay jëf xew ci réew mi, nit ñi ñàkk seen bakkan, ñàkk seen i cër, ñàkk seen alal, état bi ñàkk alal, lépp loolu ngeen ne daal da ngeen koy xëy mu ne furaas. Ñëpp taxaw ne ko lii ànduñu ci. Mu force ko quand même, parce que boobu dafa amoon lu ñu woowee majorité mécanique. Ba ñu voté loi boobee, bi ñu ko voté déjà ci biir hémicycle bi, laataa ñu ko voté, ñi nga xamante ne ñoo féetee woon Pastef jamono jooju nekkoon opposition, ne ñoom ànduñu ci, ba sax voté wuñu ko. Qui puisé, bi ñu génnee kaso, ñu campagne wax ne loolu bokk na ci seen ay kii majeurs yi ñu war a def. Daanaka législative yi loolu rek moo nekkoon mot d'ordre bi, parce que Ousmane Sonko bi mu demee Ziguinchor wax na ko, feddaliwaat na ko bi mu ñëwee biir hémicycle bi, ne leen ne ñu dem ñun ñëpp ñu wuy ji. Waa léegi ñu xëy Amadou Ba di proposer ay loi nan day interpréter loi boo xam ne yow d'accord ci woon, yow loo xam ne àndoo ci woon, voté woo ko nga ne da nga koy interpréter. Ay tappale la, faut arrêter, ay tappale la. Dañu ne ñun nag sénégalais yi, politiciens yi du ñu téye en otage ba di ñuy fontoo subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ñuy foyee saa bu mu leen arrangé. Du ngeen xëy contre benn mbir, tey ngeen nekk au pouvoir, ñëw ne da ngeen di xool nu ngeen koy interpréter loo xam ne yéen d'accord leen ci woon. Loolu mooy lan?
Loolu mooy lan di kàddu yi cat bu Y'en a marre, ñoom ñi janoo waxtu wi ak taskatu xibaar yi. Daañu ci àndaat ak yéen si yeneen i xibaar. Kumba Sanjaan Fay wax ci leneen muy leeral yu Ahmed Suzanne Camara, ay xibaar ñi koy laam-laamee démb ak léegi ci ne dañ ko woolu ca dikk naka tey jii. Moom nee na jotul benn convocation lu jëm nag ci kàddu yi ne moo ko waxoon ci mbirum gendarme yi di Didier Badji ak Fulbert Sambou. Ba mu ko waxee léegi mët na 3 at, te bu fekkee loolu la buñ ko wee du wuy ji. Dañuy koy teewlu moom Ahmed Suzanne Camara ci jokkoom ak Kumba Sanjaan Fay.
Convocation bi dama koy dégg rek, di ko gis ci réseaux sociaux yi ak ci presse bi, moo xam mbokk yi, xarit yi, même samay avocat sax woo nen ma di ma laaj, sama camarade de parti yi, sama camarade aussi yi nekk ci syndicat yi tamit ñu ngi may woo di ma laaj. Ma ne leen ah, man de maa ngi nii toog ci sama sijaada, yor sama kurus di jaamu Yàlla.
Ni ñu ko gisee ci internet bi, ñu ne dafa laaleek mbirub Didier Badji ak Fulbert Sambou, ndax yow da nga yëkkati ay kàddu jëmale ci mbir moomee?
3 at wala 4 at wala 5 at ci ginnaaw mës naa ci wax. Gis naa nag ñoom ñu dajale ay wax yu ma ci wax, ñu koy aussi di ko sànni ci réseaux sociaux yi, mu ànd ak information bi ngay wax léegi. Mais loolu defe naa yàgg na. Léegi nag su fekkee ñoom tamit dañu ñëw egsi ci nguur bëgg a sulliwaat wax jooju, man xam naa ne manipulation la ak intimidation. Xam nga convoqué nañ ma fi ne procureur, ñu def ma garde à vue, après def ma mandat de dépôt, ma tëdd 3 weer Rebeuss. Mais boobu ba léegi kenn dégguma. Mais comme 2 fan yi maa ngi def ñaari vocaux di wax ak jàngalekat yi, xam naa looloo tax ñu ne kon kii xaaral ñu commencé yëkkatiwaat ay mbiram. Ñu ngi xaar ñu def lu romb Macky Sall ak lu romb Abdoulaye Wade. Te dinañ ko xeex comme niñ ko daan xeexee. Dégguma.
Ma ne njoxtoo benn yoon convocation boobee ñuy ruumandaat daa dee am ci waxtu yi di ñëw.
Convocation bi bu ma ci jotee, tant que Ousmane Sonko wuy jiwul, tant que Pape Alé wuy jiwul, du ma wuy ji. Ndax ba may wax ci vidéo yooyu dama tudd Ousmane Sonko, tudd Pape Alé Niang. Ñoom suñu wuy jiwul du ma wuy ji, suñu wuy jee nag dinaa wuy ji.
Mu nekk kon Amath Suzanne Camara, moom nag bokk ci APR. Ci mbir moom le ca Bakel, band ya fa nekkoon di lëmbe te ñu teg leen loxo tey ji leen leen a jàpp jébbal procureur. Ñoom ñooñu nag toll nañ ci juróom benn benn nit ñoo xam te ne ñoo daan lëmbe di dajji foofa ca dëkk bi di Bakel. La wax ci leneen di F2S, Fédération des syndicats de la santé, mbootaay gëm bu kuréel yi nekk ci wàllum wér-gu-yaram. Ñoom nag nekk ci xeex, waaye tey jii ministre bi dénk wàllum wér-gu-yaram moo leen waxtaan ngir xool ni ñuy saafara seen tawat. Nee na nag lu leer lu ñu teg ci table yi moo mën a tax ñu dellu gannaaw ci grève boobu. Kii ko xam ne di Cheikh Seck doonoon tey ganuk RFM matin, déglu ngeen ko seen xibaar yi ñu weesu. Wax ci leneen di ñi nga xam te ne ñoo am d'affaires yi jamono ji ni nemmeeku moo di ne ñu bëri ci ñoom ñu ngi bàbbeeku dem gàddaay yi, dem ci yeneen réew di fay liggéey, ndaxte def na gis ne fii Sénégal mbir yi doxatul te nag réew mi dafa dëgër. Gëstu Nafissatou Sylla.
Dem ci yeneen dëkk yoo xamante ne moo gën a naat, investisseurs yu Sénégal hésité wuñu benn yoon, muy Guinée wala muy Côte d'Ivoire. Bëri na ci chef d'entreprise yoo xamante ne foofu lañ gën a gis seen bopp. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin di yëngu ci wàllum koom bu baax ci remue-ménage bu dimanche bi le mu sekk ak Mouhamed Ali Ba mi ngi ko ciy firndeel. Mu ne nag li ko waral bëri na.
C'est vrai, y en a qui
Dëgg la, bokk na si fi nga xam ne nag moo di Côte d'Ivoire aju ak wàllum industrie bi, ndaxte foofu noonu njëgub courant gi moo gën a yomb, maanaam ay 80 francs lay doon buñ ko méngaleeg Sénégal nga xam ni toll na si 113 dem sax ba 120 francs. Dafa doon ay réew yoo xam ni seen mbir méttiwul lool te itam seen askan yaatu na. Ñoom itam ñoo ëpp lu ñuy consommer buñ ko méngaleeg Sénégal. Bokk na si pouvoir d'achat bi nga xam ne moo gën a élevé foofu wuuteeg Sénégal. Moo tax nag producteurs yi ngir ñu investir Côte d'Ivoire wala Ghana moo leen di gënal ñu def ko Sénégal.
Comme la Côte d'Ivoire ou le Ghana.
Waaye nag mu jàpp ne lii lee du lu bees.
Bien avant cela, il y avait des
Balaa lii di xew nag, am na ay industrie yoo xam ni dañoo toxu woon foofu sax wala yóbbu woon benn pàcc seen mbir yi foofule. Am na ay multinationales yu bari yoo xam ne moon naa joxe seen tur, ñu nekkoon Dakar fii, bu jëntal gi ñu dem Côte d'Ivoire. Te loolu balaa sax mbirum économie bi Sénégal di nekk fi mu nekk jamono jile. Lii yëpp nag li ko waral mooy mbirum l'impôt gi nga xam ni nguur gu bees gi mu ngi koy appliqué, dafa diis.
Plus importante.
Waaye Souleymane Keita di professeur économie ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Gis ni réew yooyee bëriwul risque bu baax.
La première raison, c'est les
Lu njëkk lu waral lu ni mel, mën nañoo jàpp ni moo di ressources naturelles yi, opportunité économique ya nga xamante ne réew yooyu ñu ngi koy joxe ba tax sax rendement yi gën a baax. Loolu mën na expliquer investisseurs yi di dem ci réew yooyu. Tey ak lépp liy xew, investisseurs nationaux yi am na lu ñuy tiit. Loolee tax bëgguñoo investir jamono ji Sénégal.
Qui les permettent pour le moment de ne pas investir.
Mais détournement d'investisseurs boobee nag, yan njeexital la war a mën a am suñu koom? Professeur Souleymane Keita di ci tontu lii.
Les relations internationales.
Relation internationale yeeg partenariat stratégique diggante réew yooyu ak Chine, Turquie ak réewu arab yi mën na am njeexital ci investissement yi ci réew yi mel ni Guinée, Côte d'Ivoire. Mën nañu am ay lëkkaloo ak réew yooyu. Sénégal nag moo war a sóoraale lu ni mel, dugal ko ci politique globale am.
Les investisseurs nationaux.
Kon noone suñu acteurs yi jàpp ni Sénégal war na gën a defaraat toogaayam.
Nafissatou Sylla des ci lu soxal wàllum liggéey ak université Souleymane Niang bu Matam, nga xam te ne yéexaay dëgg la ñu nemmeeku ci liggéey yi boobu léegi mënul fexe ba pare. Tax sax ba opposition bi yëkkati woon ci seen kaddu di ci ŋàññ nguur gi fi nekk. Loolu nag nguur gi fi nekk indi na ci leeral, nee na liggéey yi li wér te wóor mu ngi avancé te yàggatu dara université boobu dina ubbi ci niñ ko jàppe woon ci atum 2026. Secrétaire d'État en charge des coopératives agricoles Alpha Ba moo ko xam ne Ali Bandel Niang.
Projet ngir tabax université Souleymane Niang bu diwaanu Matam, bés du jàll te amul ay groupe doomi aadama yi nga xamante ni àdduna ñu jëmale ci mbir mi, rawatina nag ñi yëngu ci wàllum politique, ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci nguur gi fi woon, di accuser kilifa yi nga xam ne ñoo yore lenge yi jamono yi, yéene gi ñu amee ngir kon tardel, maanaam bloqué projet bi nga xam ni doomu gox bi ñoo ngi koy xaar boobu ba léegi. Dara nag laalewul ci loole, mooy xalaatu nguur gi ci làmmiñu Alpha Ba, nekk secrétaire d'État yore wàllu coopérative agricole ci ministère de l'Agriculture, mi jëgmal ni liggéey bi musta taxaw gannaaw mbënd mi, ndeg entreprise bi mu ngi def kéemtalaay kàttanam ngir kon mun a respecté délai gi mu signante nguur gi.
Doon saytu ngir am ci lu gën a leer ñi ñu tàmbali. Ginnaaw buñ ko saytoo, ñu njiitu réew mi ak premier ministre joxe woon nañu ndogal ngir université bi nag tàmbaliwaat liggéey. Waaye nag bu ñu tàmbaliwaatee liggéey, dafa fekk ne nag nawet bi fe moo taxoon rek mu xaw a taxaw. Waaye jamono ji tembe ñuy wax, képp koo xam ne dëgg rek la tax a jóg, xam naa ne boo fa demee di nga gis ne liggéey baa ngi avancé nu mu waree, ñëppaa ngi liggéey te comme ni ko président bëggee, premier ministre santaane ko ni université bi lu ñu ci bëgg, incha Allahu rabbi, te mooy lu ñu sant ñu yor chantier bi ñëpp, mooy année prochaine, ouverture année académique, université bi mën a fonctionnel ba étudiants yu njëkk ñu war a dem ci université Souleymane Niang Matam ñun fa dem jàngee fa. Waaye tamit yemuñ ci lool rek, te loolu foog naa ne ministre de l'Enseignement supérieur bu mu defee visite wax na ko, dañoo bëgg université bi ñu fay jàngale loo xam ne day méngoo koom-koom pôle territorial Matam.
Doxantu nañu nag ca bërëb bi nga li ñu seetlu moo di daanaka bâtiment yëpp jóg nañu, ouvrier yi ñu ngi itam ci finition mur de clôture bu ngande bi nga xamante ni moo wër bërëb université bi. Ci biir site bi sax, yenn ci techniciens yi bokk ci entreprise bi yore liggéey bi ñu ngi ñuy xamal ni ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ngir lépp lu jëm ci wàllum tabax ñu daal di koy noppi laata ndorteelu nawet gi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci daanu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang dellu si fii ci Ndakaaru wax ci leneen jëm nag ci dogalu ñaari réew yi di Niger ak Burkina Faso, nga xam te ne ñoom AES lañ bokk léegi, Alliance des États du Sahel. Lu weesu génn ci CEDEAO, jël nañ dogal génn tam ci francophonie, di mbootaay gëmbu réew yi nga xam te ne ñoo làkk français. Dogal boobu nag du wàññi dara buñ sukkandikoo ci gis-gisu Amadou Lamine Sall, nekk bindkat ci Sénégal, nekk tamit poète bu mag bu nu ràññee. Moom nag li muy wax ne nag jot na kon réew bokk ci OIF dëggal seen bopp wantam gën a booloo. Seydou Nourou Ba.
Bu dee Niger ak Burkina Faso dañu génn ëttu francophonie, loole bettul kii di Amadou Lamine Sall, di bindkat doon tamit taalifkat.
Niger ak Burkina, ñoom xam nañ ne ñoom fi mu nekk ñi ñoom waxatuñ dara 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 ci France. Kon nag tey fi ñu déggee ne génn nañ France rek, génn nañ France, man de loolu dina ma xaw a tax tuuti.
Li ko metti kay mooy li nga xam ne mooy francophonie, koo xam ne làkkul sax nasaraan di ko jiite, di doomu Rwanda.
Ñu jël kuréel bi, jël njaboot ji dénk ko koo xam ne réew moo xam ne ñoom anglais lañu. Loolu la président français bi def. Xam nga loolu dafa nekk loo xam ne jaaduwul. Waaye président africain yi nga xam ne ñoom ñoo ko bàyyi mu def loolu, ñooñu sax ñoo gën a responsable, ñooñu ñooy des irresponsables, waruñoo d'accord.
Waaye terewul moom mii di Amadou Lamine Sall dafa daal gis ne waruñoo bàyyi ak France muy def lu ko neex, ndax ëttu francophonie Afrique moo ci ëpp dayoo.
Waaw, francophonie moom ni mu mel tey jaaduwul, tey jaaduwul ëllëg. Mooy njaboot ji moom mooy sàmm français.
A làkk ñoom barewuñ. Te làkk bi tey fi nekk ñu ngi koy làkk ba léegi dañu ñoo tax.
Lii nag waral ba mu jàpp ne faw ñu xoolaat ko, tàggataat ko ngir ñi nga xamante ne ñoom ñooy njiitu réew yu Afrique francophone ëpp ci responsabilité.
Li nga xam ne mooy dëgg ba dëgg mooy francophonie moom ni mu mel tey dañoo war a dajale xool nan la war a doxee. Afrique ci boppam moo tax français di dund. Afrique moo suuxal français. Afrique mooy dundal français waaye du France, parce que Afrique ni mu toll ay millions ay millions africains yuy làkk tubaab, français yi barewuñ, ñoom barewuñ. Te làkk bi tey fi nekk ñu ngi koy làkk ba léegi ñun ñoo tax.
Amadou Lamine Sall nag gis ne waruñoo jaar fenn ba fàtte suñuy làkk man mi ñu nàmp, ndax mooy suñu xàmmeel. Làkkub nasaraan dafa jàpp ne ngir waxtaan kese la wala doon ay partenaire.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Zone, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay laaj.
Xibaar boobu sax la ñuy des di Niger ak Burkina Faso gi génn ci OIF, di mbootaay gi ëmb réew yi làkk français.
Loolee tax sax espace francophone yëngu. Niger googee nga xamante ne wax nga ko te ñu sosee fa francophonie ak Burkina Faso ñoo dumuyu kuréel googee. Ñu ne nag ab retrait définitif la ndax seeni politique souverainiste ak itam rupture ak France. Koumba Sandiane Faye.
Organisation internationale bu francophonie ñàkk ñaari membre, Niger ak Burkina Faso daal di annoncé seen génn ci boobu lépp kuréel. Secrétaire général bu ministère bu affaires étrangères bu Niger daal di xam ne gouvernement bi dafa décidé génn ci boobu lépp kuréel, te wax na kuréel gi naka wax mboolem banqaas yi nga xamante ne moom la accrédité. Courrier lañ ko xamle démb, adressé ko présidente bu OIF. Burkina Faso démarche bu ni mel moom it la def noonu xam ne directrice communication bu OIF, donte loolee njiit yi daal di wuñ ko annoncé officiellement. Yëglub génnub Niger ci OIF nag mu ngi am ci diggub semaine bi nga xamante ne dañ ko jagleel kàllaamay français ak francophonie. Mu doon invité journal Afrique TV5 Monde. Moom directrice communication bu OIF moo xam ne mbetteel la ndax kenn mënul am mbégte ci génnub kenn koo xamante ne ci njaboot gi la bokkoon. Kuréel gi dafa obligé tënku ci souveraineté réew mu ne. Mu ngi am njort ba tey ne génn boobee doonut dogal bu définitive. Niger, OIF daf ko daal di suspendroon ba coup d'état juillet 2023 bi ameek léegi. Laata nag Niger di dogal ne day génn ci OIF, ñu wax ne place bu mu duppe woon francophonie foofee ca Niamey daf ko daal di tuddewaat place de l'Alliance des États du Sahel. Génnub Niger ci jamono ji nag doon na lu symbolique ndax OIF ñu ngi ko daal di créé 20 mars 1970 ca Niamey. Mu doon génn goo xamante ne day tax ba organisation boobee basé wu ci Paris am lu toll ko 91 réew ak gouvernement.
Ba Sandiane Faye dem Georges République démocratique du Congo. Foofu nag kuréel gi di M23 ñoom nag dakkal nañu seen bokk ci waxtaan yi am ca Luanda ci réewum Angola.
Mu fas yéene woon am tey gi, dogal googee nag am démb laata ñuy seq waxtaan ak délégation bu président Félix Tshisekedi. Ab kilifa ca M23 ne li tax mouvement bi daqal bokkam ci waxtaan yooye moo di daan yi nga xamante ne teg nañ ko ci ndoddu ay kilifa M23, naka noonu itam ay kilifa ca Rwanda, bokk ci chef politique bu M23 ak président bu commission des mines bu Rwanda. Daan yooyu nag Union européenne ñoo ko teg ñooñee. Dogal yooyu nag démb lañ ko jël, muy nag gàllankoor yooyee négociation.
Mu wax ca Proche-Orient, ay woo fa am ak sox yi Israël di sax ca bande Gaza, bilan bi nag gën naa yokk.
Hamas ne gën kaa tuuti 415 413 doomi aadama ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Mu di ay frappe yu doy waar bi ñu signé ab cessez-le-feu 19 weeru janvier ba léegi. Premier ministre bu Israël ne red yooyu nag la ko waral moo di waa Hamas dañoo bañ a libéré ay otage, te loolu la ñu déggoo woon. Jamono jooju nag waa Hamas joxoñ baaraamu tuuma waa Israël ne dañuy tollantiwaat guerre ba. Hamas itam teg responsabilité ci Washington ci wàllum frappe yooyee, nee na ndax moom mooy jàppale Israël. Secrétaire général bu mbootaayu xeet yi àdduna ca porte parole bu mbootaayu xeet yi ne Antonio Guterres mbir mi da ko métti lool. Ci ab point de presse ba mu doon amal tey ci suba ca Genève, Rolando Gomez ne njiital ONU mu ngi woote ngir ñu amal ab cessez-le-feu, ñëpp respecté ko, aide humanitaire itam ñu bàyyi ko mu dugg, ñu jox ko ña nga xamante ne ñoom la yelool, ak itam otage ya nga xamante ne ñoo des ñu libéré leen te duñ ñuy teg benn condition. Guerre ba ci Ukraine la ñuy doore ak Donald Trump ak Vladimir Poutine ñiy seq waxtaan jamono ji ci jaarle ko nag ci téléphone. Waa Kremlin ne ñaari njiitu réew ya daañu addu ca guerre ba ca Ukraine ak itam ab projet de cessez-le-feu nga xamante ne ñu ngi koy ruumandaat, naka noonu itam diggante États-Unis ak Russie.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si kon léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay ak Njogu.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak match Soudan Sénégal samedi bii di ñëw lay doon ca Libi. Non.
Ci Libi, waaw.
Waaw, suñu gaynde nag nekk ci seen tàggatu bi.
Waajtaay commando dañu bëgg def neen dem foofu daal wane Pastef ak xarañteef gu mat sëkk ngir wane daal ndam indi ko, ndax dañu bëgg jël place bu njëkk bi, te loolu foofu ñu am ndam foofa ngir mën a tàmbali weneen wàll ci qualification yooya. Seen tàggatu gi tey ji si ngoon lañ ko jàpp bu tàkkusaan tegalee 30 simili, waaye am na ci yenn ci gone yi am na lu ñu yëkkati ni baat yéey yàbbi jëm ci jongante gi solo cam.
Ñu féetee ci ñaareelu place classement bi ci ginnaaw Soudan mi nu war a dajeel. Loolee rek tax ñu ne Sénégal faaw mu daal di gagné ñaari jonganteem yi di ñëw ngir jàll ca kanam laata ñuy jëm ci phase retour yi. Gaynde yi nag xamal nañ ñu ne xam nañ bu baax la leen di xaar. Lamine Camara di ko firndeel.
Match bu important la si ñun. Duñu sous-estimer adversaire bi, duñ ko yombal parce que xam nañu match bi du fa. Dañuy jouer pour gagner match bi. Ñun, c'est vrai que là ñu ngi deuxième position, objectif bi mooy jàll si kanam. Dañuy concentré aussi match bi, jël ko au sérieux, su fekkee dinañ gagner incha Allah pour passer devant.
Mu di guléet muy am sélection. Cheikh Ahmed Tidiane Niass mi nga xamante ni dina découvrir réalité football africain bi, biral ne moom it xam na lu koy xaar bu baax.
Waaw, man dëgg la, maa ngi soog a ñëw, waaye xam naa ni Afrique moom football bi dafa wute ak bu tubaab bi. Waaye loolu sama mag yi ma fekk fii wax nañ ma ko te ñaax nañ ma, te itam dinaa boole li ma mën ak sama fula ak sama fayda ak li ma wax ngir su ma duggee si terrain bi ma wane fula ak fayda ba li ñuy xaati ma ñu gis ko. Li ñu bëgg mooy gagné, ñu ñëpp ñooy bokkandoo defandoo ngir fexe ba am ndam loolu ñibbi si Sénégal.
Soudan nag war a dalal Sénégal ca Benghazi. Même bu fekkee foofu xel a ngi tey, gaynde yi ñoom seen jëmi bopp xamal nañ ñu ne préparé nañ leen bu baax ci lu jëm ci wàllum kaaraange gi foofe. Lamine Camara.
Début séance bi sax coach bi motivé nañu si loolu, qu'on se prépare à tout parce que joueurs yi yëpp conscient nañ si loolu. Dañuy dem foofu en mission commando et voilà, important bi mooy dem foofu jouer, gagner 3 points yi ñibbi si.
Laata boobu nag ndawu ka Pape Bouna Thiaw yi daañu wëyal seen tàggatu. Am na sax yeneen i gaynde yoo xamante ni fekk si nan groupe bi nga xamante ni ñoo amaloon tàggatu bu njëkk bi niki démb.
Ñu jàpp ni Sénégal boobu dina jogante xarito ak waa Irlande 6 fan si weeru juin 2025 ca Dublin lay xewe.
Wax léegi lu soxal wàllum basket ak joueur équipe bu Port yu gréew dem ba léegi.
Ñee dootuñu basket yi ñoom ak seen entraîneur. La ko sabab nag mooy ne jafe-jafe yu ñuy dund moo bëri. 3 at ci ginnaaw ba tey dañuy nekk ci ay jafe-jafe, du ñu am dëkkuwaay bu baax, du ñu am koppar yi war, te itam woote yi ñuy dugg ngir dem basket ak yooye dafay nekk ay jafe-jafe, ba tax ñu demoon sax démb seeti kilifa yi, waaye dañuy tëj seen buntu bañ leen a dalal. Loola moo tabab gars yi dàmbalee gréew. Aliou Diatta mooy seen capitaine.
Fexe nañ démb ñu dem fa quoi, direction bi, pour jéem a gis, mais bi ñu demee mënuñu woon dugg. On est resté là-bas devant la direction. Après jéem a woo dans association sportive et culturelle bi. Bi ma ko jotee téléphone, mu ne moom nekkul woon foofu, que tey naa ko woowaat. Tey tamit woo naa ko, mu ne ma dafa nekk en réunion. Mais bi ma xëyee gis naa benn communiqué comme quoi que ils vont essayer de trouver des solutions, benn communiqué bu jógee union sportive bu Port. Ñun nag on a débuté le grève depuis démb. J'ai cru comprendre aussi que président union sportive bi, il a parlé avec le président du section basket quoi, ba ñu ngi jéem a trouver terrain d'entente, ñu jéem a xool nan la ñuy def pour fay arriéré yi ak genre affaire yooyu noonu. Mais moom grève bi ça a débuté depuis démb quoi. Kañ la ñuy arrêté mooy bu ñu jógee ci suñu situation quoi, parce que vraiment ces jeunes là ils sont vraiment fatigués quoi, vraiment vraiment fatigués. Depuis 3 ans nga nekk doon soutien de famille, ñii doon ay père de famille, nekk dans le club, te ku xam sport xam ne sport bi ngay def loolu mooy sa gagne-pain quoi. Am na ñoo xamante ne ni amuñu leneen au parallèle fu ñuy jëlee xaalis. Léegi bu fekkee ne fayuñu la pendant 3 ans, c'est vraiment difficile, c'est vraiment vraiment difficile daal. Noonu la demee quoi.
Tubarkalla.
Ñoom neexul de, mën ko neexul de. Ñoom waa port yi li ñu nekk li
nekk moom ja bëri na daal ay jafe-jafe yu ñuy dund. Te tàggat yaram moom boo ko bëggee def te am ci ndam, faw koppar yi mat.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ndax bu fekkee ni fi ñuy tàggatoo baaxul, bu weer dee dara du nekk ci poos yi. Ah, te basket daa métti.
Dafa métti wallaay, dafa métti ab nu li mu laaj bëri, ma ne ko li mu laaj bëri.
Basket daa métti.
Ah, xam naa direction port bu ñu leen déggee dinañ ci jóg jàppale leen.
Ndax tam port nag kër la goo xam daa am tur. Te dara waruñu bàyyi yu ndaw yi di gàkkal seen pot.
Am na solo.
Waaw.
Jaajëf Diagne.
Aywa.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci pàcc bi ñuy jagleel bilan at bu njëkk bu président Bassirou Diomaye Faye ci bopp réew mi, 24 mars lay doon. Démb ñu tàmbali bilan bi, tey ñuy wax ci wàllum politique les mën a jàpp ci at bi di 12 weer yi nga xam te ne nguur gu bees gi nekk na ko fi. Dañ ci ànd ak Omar Mbow.
Ci wàllum politique, bilan bu Jomaay baaxul dara. Li nu mel nag nekk gis-gisu Ibrahima Bakhoum, bile analyste politique, jël ak bic rouge am baare stratégie bi nga xamante ni Pastef mu ngi koy teg. Benn ci lu jëm ci ndàmpaay victime violence électorale yi ñu génn, ñaar proposition de loi interprétative, ñett jàpp yi nga xamante ni ñu ngi koy jàpp homme politique, chroniqueur ak it lanceur d'alerte. Ci bile wala nag Ibrahima Bakhoum ne Jomaay lu mu nekk di def moo yées ci lu Macky Sall doon def ci ñaari mandaam yi.
Ñoom am na fa temps yoo xam ne li ñëpp doon wax ne nguuri Macky Sall bi jàpp ni du ci kaso lañ xam, loolu amoon na fi dëgg sax. Waaye la fi Macky Sall def, maanaam ci wax ci ca fànn ñi ndax ci chroniqueur yi demee noonu, la fi Macky Sall def ci nguur gi ci ay at, la ñu fa tëj ci ay chroniqueur rek ay lanceur d'alerte yu demee noonu, seen lim tollul ni limu ñii. Moo tax ma ne ci wàllu ni jàppee ay chroniqueur yu demee noonu, loolu moom baaxul, c'est un mauvais signe, c'est très très, surtout que yow da ngay jàpp waa ji wax tuuti mu génn ko ne direct ci lam nekkoon.
Yëkkati ay kaddu di ŋàññ, loolu la Pastef doon def démb laata muy jot ci nguur gi. Bu mu egsee ci nguur gi itam loolu la nekk di woy di def. Li nu mel nag Ibrahima Bakhoum la jàpp ne munta wéy.
Loolu boo ko defee ba jël ci nguur, boo bëggee yore nguur gi noonu du sotti. Yore nguur gi noonu mooy lan? Nga jël ba pare continuer di xaste, di wax noo xam daal nañ ko doon waxee démb ak barki démb daal, mënoo wéy di defee noonu. Kii beneen discours la laaj, waaye bon, le CS mooy da ngay ñëw état la nga xam ne bokkul la nga doon foog, bokkul li am.
Mu nekk ab gis-gis bi nga xamante ni wuute na lool ak bu Abdou Khadre Sanoko, bile analyste politique, ne moom seetlu na ab rupture bu baax ci lu jëm ci yenn pratique yi. Mu yokk ci ne Diomaye, Ousmane Sonko ak seeni gouvernement jamono ji ñoo ngi woy di def focus bu baax a baax ci li nga xamante ni moom la leen di Sénégalais di xaare. Abdou Khadre Sanoko.
Caq bi ñu leen jox ñu ngi koy jéem a téye ak seen ñaari loxo yu dëgër ba rëccagul. Mais ci politique, il faut le dire, def nañ transition wu ñoom ñoo nekkoon ci opposition, léegi nag ñu ngi gouverner. Tey boo jëlee ki nga xam ne moom lañ fal muy président de la République, li ñu tàmmoon di gis moom mooy xumbaay ak mbumbaay. Gën nañ fee dégg ñuy rangale nit ñi di leen jox ay suukar, ay jesneer fii. Sooy dem fenn nit ñi wër la ci di la tagg. Ci première année bi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi jéem a def seen kemtalaay kàttan ba li nga xam ne nii mooy transparence ak lu jaar yoon, ñu ngi ciy def lu ñu mën.
Am na lu bon waaye am na itam lu baax ci ni nga xamante ni moom la Pastef di doxalee nguur gi ci bu mu ko jotee ak léegi nga xamante ni mat na 12 weer. Ñeel 4 at yu des nag, ñi ñu doon waxal di laaj autorité yi ci wàllum politique nañu gën di jëlale ak it di bale.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lat Diop ma ca Rëbës moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur, bàyyi yëpp ne gëndiko di liberté provisoire bi mu doon wut. Journal bi nee nañu jàppandewul. Tey ci talaata yi ci la amoonub audience, waaye audience ba chambre d'accusation bi dàq na ko ba jëmi jamono. Ci jamono jooju journal Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne moom Lat Diop ki ko tegi tuuma ba indil ko ñol-ñol yi mu nekkee ak justice di Mohamed Dieng feeñaat na. Moom Mohamed Dieng ma nga woon démb ci kanamu juge bi ba juge bi entendre ko. Li ci yéeme journal Les Échos nee nañu mooy ba ñu ko auditionné bu nuppi dañu ko bàyyi mu dellu këram. Déclaration yi mu defoon, journal bi nee nañu moom la dëgg laa démb ci kanamu juge bi bañ koy auditionné. Keneen ku ñu war a auditionné tey ba Les Échos xëy di ñu ko fàttali ci xëtamu njëkk mooy honorable député maire bu Louga di Moustapha Diop mi ñuy waaj dindi ab immunité parlementaire. Commission ad hoc ba ñu ko sampal ci Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu tey jii ci ngoon ci lañu ko convoqué. Moom nday mbili ji nag di Moustapha Diop moo fas yéene demal boppam ngir wuy ji ngir mën a défendre boppam. La yéenekaay nañu am yaqin lu Wér ci ne li ñu koy xal defu ko, nee na moo waral du yebal kenn, mooy demal boppam wuy jël boppam commission ad hoc bu Assemblée nationale bi. Parquet financier fa la ñu jëmee tey ji ci talaata ji maire bu Dionewar di Lansana Sarr ak compagnie yi ñu teg loxo ci coowal gaalug looco gi gendarme yu jiwaalo yi dogale keroog ca Fatick. Mu di gaalug looco gu yeboon 241 yu bëggoon a dem Barça te far mujj Bassar. Gaal googee la ñu ne ñu ko tëgg, monsieur le maire Lansana Sarr ci la bokk. Ñoo ngi koy tuumalit ne moo supervisé départu gaal gi personnellement. Réquisitoire bi enquêteur yi def ci téléphone am, Libération ne nañu bokk na ci li ko gën a taqal ci mbir yi. Mbir meneen mu ñu yéenekaay bi xëy di xamal moo di geneen gaalug looco gu tëmbe woon Mbodiène, bëggoon a dem Espagne ba gendarme yu jiwaalo yi dogale ko. L'Observateur ne ko 59 nit ñu ne woon ca gaal ga. Am na ci ñaari xale yoo xam ne nee nañu ba gaal giy départ ñoo nga woon ca biir gaal ga, waaye bi gendarme yi di arrêté gaal gi kenn gisu leen ca gaal ga. Vox Populi nañu gis nañu ci gaal gi ñu jàpp démb ca Mbodiène 16 xale yu jigéen. Ci diggante àjjuma 14 ci weeru mars ba altine 17 ci weeru mars, li ñu jàpp ci réew mi ci ay nit yu bëggoon a jël gaal ngir dem bitim réew, Vox nee nañu mat nañu 433, 433 candidats. Tribune na ko jege nañu 500. Journal bi jàppi leen ay migrants yu fab woon ngir dem Espagne te far mujj ci waaxi Mbuur yi. Ñi doon tëgg gaal yi, Tribune nee nañu am na ci ñoom juróom-ñaar yu ñu teg loxo. Nañu wàcce gaal yi génn ci géej gi dem ci journal Le Quotidien ngir wax ci jaww ji. Ubbil yéenekaay bi, coow lu rëy journal bi nee nañu moo am ci secteur aérien bi. Intersyndical gémbu liggéeykatu ASECNA yi ci Sénégal ñoo ne dañuy gerew 24 heures samedi 12 ci weer avril 2025 à partir de 8 heures ca la ñuy def seen gerew. Ndàmpaay lu ñu leen amel mu toll ci 6 mois arriérés d'indemnité moom la ñuy sàkk ngir ñu fay leen ko. Moo waral Le Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne ku yóbbu sentu ay jalte jalti yu mag ci jaww ji ci wàllu dem beeg dikk bi. Dem beeg dikk bi ba tey, waaye gi la yoon ci tali bi la. Yëral xët mu njëkku li Quotidien, opération bi état bi tegoon ngir wutal borom deux roues yi, mu di borom moto yeeg cag-cag yi, ay kayit ak i numéro. Journal bi nee nañu bi ñu ko dooree ak léegi lu ëpp 2 milliards jóge na ci poosu pauvre góorgóorlu yi ci réew mi dem ci keesu état bi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Nag li ñuy waxtaanee mooy ni ñuy def ba aar xale yi ci réew mi. Sabab lii di rapport bu Direction générale protection judiciaire et sociale. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak Baba Lissa Ndiaye, éducateur spécialisé, jiit itam Syndicat national des travailleurs en éducation spécialisée. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu, El Hadj Diogo.
Jërëjëf. Daañu tam ci waxtaan wi ak Massamba Mbaye, mooy coordonnateur de programme ci ONG bii di Eden. Monsieur Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Ndiogou, ñu ngi lay fay, ñu ngi nuyu aussi suñu xarit Baba Lissa.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg moom sax, Baba Lissa. Tey jii Direction générale de la protection judiciaire et sociale doon nañu fësal seen rapport jëm ci wàllum xale yi seen nekkin. Ñu xam ne sax jamono ji lu toll ci 17 000 ci xale ñu ngi ci jafe-jafe seen digganteeg yoon. Mën ngeen wax loolu lu koy faral di indi ak ci jafe-jafe yooyu lan lay nekk?
Waaw, boo xoolee 17 000 yooyu ñu wax, dafa am nuñ ko faram fàccee, parce que xale yi ñi am jafe-jafe yoon dëgg bari nañ, waaye nag boo xoolee 17 000 yooyu, 30% lañ ciy représenté. Yeneen 70% yi ñu ngi nekk li nga xam ne mooy enfant en danger, victime ou témoin. Donc li ñuy faral di gis nag mooy xale yi am jafe-jafe ak yoon. Boo xoolee rapport bi 2023 la, te contexte 2023 ku nekk xam nga li xewoon ci réew mi. Donc ku nekk gis nga ne amoon nay manifestation et souvent xale yi nga xam ne amaguñ 18 ans, ñu tuddee leen mineur, dañ doon bokk ci biir manifestation yooyu ñu doon leen téye. Moo waral boo gisee rapport bi, nombre bi nga xam ne mooy enfant en conflit avec la loi bari na. Mais li koy faral di indi tamit mooy da ngay gis ne léegi njaboot yi dañoo tële ci ni ñuy tàggatee xale yi ci biir famille yi. Loolu mooy waral léeg-léeg ñu leen di rëcc ba def loo xam ne yoon da ko tere, ñu teg leen loxo. Mën na nekk li ñuy wax contrôle parental, presque boo xoolee njaboot yi amatuñ jotu surveiller seen xale yi, xool ci lan la ñuy nekk suba ba ngoon. Bu ñu génnee suba guddi la ñuy ñibbisi. Donc loolu mooy waral xale yi léeg-léeg ñu nekk ci jafe-jafe bay am lante ak yoon.
Boobaa da leen yóbbu ci ay centre, am na ay centre yoo xamante ne ñoom lañ ko jagleel pour téye leen fa ak yooyu.
Waaw, effectivement Sénégal am na centre yoo xam ne nii daanaka loolu su amee li ci ëpp, bu fekkee ne selon le niveau de gravité mën nañ jël xale bi, au lieu que ñu koy yóbbu prison, ñu yóbbu ko fi nga xam ne mooy centre.
Mais nag centre yooyu dafa xaw a sooxe ci biir Sénégal, ndax boo xoolee presque centre boo xam ne nii loolu moo ko tax a jóg, ñu tuddee ko centre d'adaptation sociale, benn moo ci des Sénégal, muy Nianing ci Mbour, département de Mbour. Ba nekkoon Sébikotane, boobu presque tëj na léegi, boobu fonctionné tul. Yeneen catégorie centre yi ñu am mooy li ñuy wax centre polyvalent ak centre premier accueil yi nga xam ne dinañ fa mën a téye xale yi, téye négandiku, yóbbu leen fa. Su dul loolu, xale bi day dem devant fu ñuy wax prison. Te boo xoolee Sénégal, prison yi à chaque fois dañuy aménager li ñuy wax carré des mineurs. Boo ñëwee Dakar, am na lu ñuy wax Forbe. Foofu mooy fa nga xam ne foofu moo ëpp lu ñuy yóbbu xale yi.
Kaso pour mineurs yi. Kaso pour mineurs yi.
Waaw, kaso pour mineurs yi. Mais nag kaso moom mooy xalaat bu mujj. Ndax ci sunu liggéey ñun éducateur, bu ñuy dem, bu ñu déggee na rek jàpp nañ xale, police wala gendarmerie danañ dem taxawu ko ci li ñuy wax médiation pénale, maanaam waxtaan ak police, waxtaan ak ki ñu tooñ, waxtaan ak famille bi, ba xool ndax xale bi dinañ ko mën a delloo ay waajuram, ñu toppatoo ko, suivre ko. Bu loolu antuwul nag ba ñu yóbbu ko devant le tribunal, bu boobaa ñun éducateur dañuy def li ñuy wax assistance judiciaire. Maanaam juge bi balaa muy jël décision dañuy laaj suñu xalaat. Te ñun li ci ëpp li ñuy sukkandiku ci li nga xam ne mooy personnalité xale bi, saytu fa loo xam ne nii mën naa am ne moo ko yóbbu ba mu def lu yoon tere, ñu téye ko, wala ñu saytu li nga xam ne mooy famille bi, li ñuy wax cadre familial. Buñ ko saytoo ba xam ne lii moo tax, ñu wax ko juge bi ne ko yaakaar nañ ne kat buñ ko delloo famille bi, ñu suivre ko, dina mën a delluwaat ci biir société bi, muy wax mesure de liberté surveillée. Bu dee loolu antuwul aussi, mën nañu dañu famille bi mënul yor xale bi, dañ naan ko nañ ko yóbbu centre, muy centre d'adaptation sociale. Bu ko defee ay éducateur ñoo fay nekk di tàggat xale bi, di ko jàngal métier. Bu dee day jàng école aussi, mu kon ne jàng école ba nga xam ne daal bu génnee dina mën a delluwaat société bi. Loolu mu defoon bañ téye ko du ko defaat.
Ah, nañ ñëwaat ak yow. Nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, Baba Lissa. Laata loolu dañuy ànd ak Massamba Mbaye. Yéen en tant que kuréel goo xam te ne day yittewoo mbirum xale yi, bu ngeen déggee lu te xale yu bëri nekk am na ay jafe-jafe ak wàllum yoon, yéen si wàllu woowu lan ngeen di def ba ngeen xamante ne du ñu yegg ci foofa en tant que stratégie de prévention ngir lu nu mel bañ a am, naka ngeen ci taxawee?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou. Donc comme ni nga ko waxee rek, lim bi xaw na takku par rapport ak situation xale yi nga xam dañ nekk ci situation de vulnérabilité. Loolu nag dafay interpeller ñëpp ñuy liggéey ci wàllu xale, muy que ce soit l'État, muy structure yi mettre en place, que ça soit organisation société civile yi, mooy kuréel yi nga xam ne aussi dañ leen a fi teg pour ñu ñëw xool ni ñu taxawoo xale yi. Maintenant ci ñun suñu wàllu organisation société civile yi, liñ ci gën a mën a liggéey mooy li ñuy wax ay démarches préventives, mooy lépp loo xam situation bu ñu identifié ni xale bi nar na nekk ci ak njuumte mbala nar na nekk ci situation bi dafa nar a loru, donc nga jëm jege ci xale bi mbala nga jege ci njabootam, li ñuy wax dans la sensibilisation. Sensibilisation boobu moo lay permettre xale bi nga mën ko waxtaan ak moom ba mën ko génne ci situation bi, convaincre ko pour mu dellu ci famille, parce que dañuy wax ci wàllu protection, dellu ci sa njaboot moo nekk li nga xam ne moo gën.
Maanaam waxtaan ak ñoom.
Maintenant parfois nag xale bi ni la moom dama am jafe-jafe digganteem ak waajuram wala diggante ak famille, boobaa genre médiation, ça veut dire da ngay dem dox ci ay tànku jàmm pour que xale boobu mën a delluwaat ci njabootam wala en tout cas ci ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam, te situation bu ko fa génne woon aussi, situation bu mu nekk situation boo xam ne da koy poussé waat mu nekkaat dans la rue bay am ay jafe-jafe ak yoon.
Wax nga xale yi ni mbedd mi, enfant de la rue, loolu tamit beneen problème la ci wàllu woowu. Est-ce que yéen a ngi ciy taxaw tam xool ba xam xale yi lu tax ñu nekk ci mbedd yi ak ni ñuy def ba jëlee leen ci, parce que xale place am du mbedd?
Effectivement, xale place am du mbedd, mais ni nga ko waxee rek, situation de vulnérabilité lu bari moo koy sooke. Am na lu ci baawal yi sa wax sànq, ça veut dire que njaboot yi nga xam ni xaw nañu tële, jot seen doole jot ama demetul noonu ba nga xam ni ni ñu war a taxawoo xale bi, même bu dul nekk sax raison war ni ñu war a taxawee xale bi ci ay bëgg-bëggam wala ci ay àqam ak yelleefam, duñ ko taxawee. Yeneen yi aussi mooy Baba wax na ko sànq par rapport ak structure, parce que bu njaboot ji tëlee, est-ce que am na yeneen structure yu fi war a mën a nekk pour mën leen taxawu ci soit seen wàllu njàng, soit ci wàllu jàng liggéey, en tout cas structure yoo xam ne dañ fi nekk pour mën a Prendre en charge ces enfants là en situation de
Malheureusement, wax ne benn centre rek moo am léegi. Moo nekk Nianing, à part ça amatul beneen centre boo xamante ne moom lañu jagleel xale yu ni mel.
Da ngay gis lim bi par rapport ak centre yi ni yi fi nekk xaw na sooxe. Donc par rapport ak demande bi ak offre bi, li nga xam ne moo fi nekk comme jumtukaay pour mën a taxawu xale yooyu, dañuy gis ni dafa xaw a sooxe. Da ngay dem ci benn département boo xam ne benn centre moo fa nekk, te da ngay gis ni suñu zone yi nga xam ne banlieue la, xale yi bari dañ nekk à des situations de risque, te jumtukaay yi fi war a nekk demeewul noonu.
Nañ ñëwaat ak yow, monsieur Mbaye Massamba Mbaye. Laata dañuy ànd ak tey ak Baba Lissa. Baba Lissa, est-ce que sunum réew Sénégal am na stratégie jëm ci taxawu ci aar ñi nga xamante ne ñooy tout tànk yi, xale yi, ba nga xamante ne daañu màgg ci dal, wante tam ci dayaayu bakken duñ dugg ci yenn détails yi?
Effectivement, El Hadj Ndiogou, sunu réew am na lu ñuy wax stratégie nationale de protection de l'enfant boo xam ne ni élaboré nañ ko depuis décembre 2013. Stratégie boobu, kuréel yi nga xam ne ñooy kuréelu nguur gi ak kuréelu privé bi dañoo ànd di liggéey pour saytu xale yi, seen nekkin, lu ñu fonkee seen àq ak seen yelleef. Bu ma ñëwee ci nga xam ne fi nga xam ne moom laa nekk nag, muy direction de la protection judiciaire et sociale, boo xoolee à travers le Sénégal, service foo dem am na service bi taxaw xale, li ñuy wax AEMO, action éducative en milieu ouvert. Boo xoolee tey, département yëpp ak région yëpp am nañ service boobu, parce que service boobu, li tax mu am solo mooy day prévenir balaa xale bi am lanteeg yoon bañ koy téye. Service boobu moo koy mooy def prévention, parce que xale bi bu ñu gisee ne mi ngi jàdd rek, mun na waajur bi mën na ñëw ci service boobu di AEMO, def lu ñuy wax demande d'assistance éducative. Bu ko defee, demande boobu dañ koy jël jébbal ko le tribunal pour enfants. Kooku bu jëlee demande bi, saytu ko, da koy delloowaat service AEMO, jox ko li ñuy wax soit transmis, ne ko defal ma enquête ci situation xale bi, defal ma ay proposition yoo xam ne ni dinañ ko mën a defal un projet éducatif. Bu ko defee, bu ñu defee enquête bi, ci conclusion bi ci la ñuy wax juge bi nga xam ne moo yor wàllu xale, ñu ne ko waa kii kat yaakaar nañ ne buñ ko bàyyee ci famille bi di ko suivre, dina mën a tege ci yoon. Wala bu fekkee ne loola mënta ne famille bi mënu ko yore.
Justement, nu ñuy def?
Dinañ proposer.
Bu boobaa nu ñuy def bu fekkee ne xool nañ ne famille bi mënul yor xale bi te mi ngi commencé di jël yoon wu baaxul, boobaa nu ñuy def?
Voilà, ci loolu laay ñëw. Bu boobaa la ñuy xalaat centre, ndax centre bi ma wax sànq mooy pour enfants en conflit avec la loi, muy centre d'adaptation sociale. Mais am na à côté de ce centre d'adaptation sociale li ñuy wax centre polyvalent. Xëy na dafa matul ci réew mi ndax, mais am nay centre polyvalent. Boo demee Diourbel am na, boo demee Kaolack am na, fii ci Dakar aussi Thiaroye am na centre dédié aux filles, nga xam ne foo xale yu jigéen yi rek la ñuy jël en charge. Donc centre yooyu, xale bi balaa muy def lu yoon tere, bu ñu koy téye, bu nekkee en danger, li ñuy wax situation de danger, nga xam ne code de procédure pénale bu Sénégal mi ngi ko tënk ne xale bi bu demee ne wérgu yaramam, kaaraangeem, kiiraayam wala njàngam mi ngi bëgg a yàqu, bu boobaa dañ naan enfant en danger la. Bu ko defee, ñu def procédure d'assistance éducative boobu, jël ko yóbbu ko ci centre yooyu, ay éducateur di ko tàggat, moo xam ci métiers yi nga xam ne moom lañ gis fi, muy ay menuisier bois, menuisier métallique, aluminium, électricité bâtiment, et cetera, et cetera. Tàggat leen fa. Bu fekkee tamit ne famille bi mën nañ ko yor ba léegi, am na possibilité dem ci beneen catégorie centre boo xam ne ni semi internat la, maanaam dafay yendu di liggéey ba ngoon mu dellu këram. Parce que centre polyvalent yi internat la, xale bi fa lay nekk.
Mais lu weesu Baba, lu weesu xale yi nga xamante ne dañu am leen teg yoon, am na benn réalité bu am ci Sénégal, mooy xale yi nekk ci mbedd yi, rawatina taalibe yi. Est-ce que yéen, en tant que éducateur yi spécialisé, da ngeen liggéey ci wàllu moom, wàllum ñii di taalibe yi?
Waaw, dañ ciy liggéey, ndax daanaka du am bés bu ay te woowuñu police wala gendarmerie pour wax ñu ne am na xale bu fàqee ci daara nekk ci mbedd mi, ñu arrêté ko, wala benn nit for ko yóbbu ko foofu. Xale yooyu, li ci ëpp ñun buñ leen jotee, da leen yóbbu ci beneen catégorie centre boo xam ni mooy centre de premier accueil. Boo xoolee fii ci Dakar, am na fu ñuy wax Liberté 6, am na centre premier accueil. Saint-Louis am na centre premier accueil. Ziguinchor am na centre premier accueil. Centre premier accueil boobu nag, séjour ba fa xale bi def du yàgg. Séjour la boo xam ni le temps de retrouver sa famille wala le temps de travailler ak moom ci bu fekkee ne victime la, traumatisme bi nga xam ne dal na ci kawam, ñu dalal ko ba mu dal, ñu delloo ko ay waajuram.
Donc ñun lu ci ëpp taalibe yooyu ñu taxawaalu ci mbedd yi, buñ ci amee kenn ku ñu téye, danañ fexe ba waajuram ñëw, fexe ba nga xam ne nii dinañ convaincre waajur ba mu téye ko muy jàngi alxuraan di dellu si, parce que mënuñu leen tere xale yi jàng alxuraan, loolu ci droit de l'enfant yi la bokk. Donc dañuy fexe ba mu nekk foo xam ni du doon daara, parce que li ci ëpp ci daara yi, xale yi buñ leen di yóbbu dañ dul laaj seen consentement, daanaka dañ leen di forcer. Wala buñ leen di yóbbu day fekk xamaguñ dara. Bu ko defee buñ gisee benn lu mel ni xale bu sëriñ bi dóor wala dara, lenn lu leen tiital rek, ñu daal di dawee ca daara boobu nekk ci mbedd mi.
Jërëjëf.
La ca des nag, volonté politique la, mooy li nga xam ne xale yi ñu ngi taxawaalu suba ngoon ci mbedd di yalwaan. Loolu dañ ko tere, yoon daf ko tere. Il faut que nag kilifa yi, nguur gi taxaw ne day appliquer une politique boo xam ni la loi bi nga xam ne moom, texte yi nga xam ne ñoo sanctionné la mendicité, ñu appliquer ko. Bu ko defee benn xale dootu yalwaan ci mbedd yi.
Jërëjëf Baba Lissa Ndiaye, ñi lay sant di lay gërëm. Ma fàttali ne yow éducateur spécialisé. Dañuy daaneel ak Massamba Mbaye ci wàllum taalibe yooyu sax la ñuy des. Gis nañ ne situation dëgg la ci Sénégal, foo womb xale yi taalibe yi ñu ngi ci mbedd yi guddeeg bëccëg, toppatawuñ leen. Loolu warook li nga xam te ne mooy seen àq ak seen yelleef. Loolu lu ciy pexe, yan solution ngeen ciy proposé pour régler problème bi?
Waaw, loolu moom bokk na ci gàkk-gàkk li ñuy wax droit de l'enfant au Sénégal. Heure bu nekk nga leen di gis ay papa yi heure yi wax ni mag sax ñëwu ci dox wala nekk ci yenn zone yi ñoom ñu nekk fa. Donc loolu, et comme ni ma ko waxee sànq rek, il faut loolu lëkkaloo bi am ak ñëpp. Je pense que ak projet de loi statut des daara bi yi nga xam ni au moins définir nañ lan moo war a nekk daara, lan moo nekk contenu d'apprentissage yi. Je pense que bu ñu ko finaliser et que mettre ko en œuvre, je pense lu bari dina soppiku. Daara xam ni dafa nekk composante bu am solo ci wàllu système éducatif bi, moom tamit cër bi ñu ko war a jox ñu jox ko ko. Parents yi xam ni am ni sañ dañu responsabilité, naam xale bi war na jàng, war na xam diineem, mais ensuite am na loo xam ni ci responsabilité parent bi. Organisation de la société civile leen ci war en termes de campagne d'information, de sensibilisation, accompagner état aussi à ce que mu veiller à ce que les lois soient appliquées aussi. Loolu aussi suñu rôle la en tant qu'organisation de la société civile, comme pour dire que ñëpp a ci war a jàpp, ku ci nekk en fonction sa rôle ak sa responsabilité. Rôle responsabilité boobu nag état moo ci njëkk, parce que.
Mais état, est-ce que dafa mel ni état côté boobu des na ba léegi, donte da ngay dégg ay discours, daañu taxaw, daañu def lii, mais ba léegi nii dafa des ci wàllu côté taxawaayu état?
Waaw, jéego yi ni ñu bëggee mu baree de des na, parce que am nañ ay avancées yu bari, mais dañuy dem à chaque fois ba ñu defee benn pas ba ñuy am yaakaar rek ñu xaw ci dellu ginnaaw. Moo tax je pense que comme ni ñu ko waxee que projet statut des daara bi, bu ñu arrivé woon à adopté ko, adopté aussi le code de l'enfant ba nga xam ni xam nañ xale place am ci arsenal juridique bi ak ku nekk lan nga ci war a def, lan nga ci war a taxawee, je pense que boobaa dinañ ci def ay jéego yu am solo.
Jërëjëf monsieur Mbaye, Massamba Mbaye, ñu la sant lay gërëm. Mu nekkoon Massamba Mbaye di coordonnateur programme ca ONG Eden, ñu ngi koy gërëm. Del tam di gërëmaat Baba Lissa Ndiaye, éducateur spécialisé, nekk tam njiitu syndicat national des travailleurs en éducation spécialisée. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, production Aline Ba ak Amady Ndiaye, chef d'édition Nafissatou Sylla, ñu koy gërëm bu baax. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeendoog jàmm.